أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokki Touba Koungheul, yéen waa daairatu Xidma, Muxaddamatul Xidma, nu ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a tedd te sunu boroom digal nu ko nun jullit yépp, mu làmboo yiiw, làmboo jàmm, làmboo sutura. Nu ngi koy jooxe di ko jox waa mbooloo mu tedd mépp mi fi teew, mboole jullit seen. Di jiital ci kàddu yi sant Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mi nu defal bi fadlihi nu mën a teewe jataay bi, defal nu wér ak tal ba nu tàbbi ci jataay bi bokk ci jataay yi mu gërëm, te ci maandoom mu am ci jaamam yi ñu mu nattu ba seen jataay yépp ci lu Yàlla gërëmul lañ koy jeexal. Nun mu defal nu tawfiq ba nu bokk ci jataay boo xam ni fàttaliku gaayam yu baax yee ko sos. Yàlla Yàlla nangu jataay bi te gërëm lépp. Nu ngi ñaan mu julli ngën ngaa màggi julli ak ngën ngaa teddi sërmal ci sayyiduna wa mawlaana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla dolli salaatu ak salaamu ci moom, def ko ci saxaabaam yu tedd ya yi ko gunge ba diine islaam agsi ci nun ñu jot ci. La Cheikh Mouhamadul Bushayri radiyallahu taala anhu waxoon ca Burdu ni ka annama diinu dayfun xalla saaxatahum, dayfun xalla saaxatahum bi kulli xarmin ila laxmil ida qarimi, makfulatun abadan minhum bi xayri abin wa xayri baalin falam taytam walam taimi. Kon saaba yooyu lu waaye ñaanal yenant bi war leen caa laaf, waaye di ñaanal jëwrinu yenant bi, liggéeykatam bi wax ni liggéeyal naa ko loo xam ni kenn dootul liggéey kem liggéey bu rafete noonu jëme ko ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Mawlaana Cheikhul Xadim. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada, nafaytu zannahu bi anniyal xadim bima wana an mislihi kullu xadim. Yàlla Yàlla dolli nu ko gërëmal. Di ñaanal buntu yoon wi maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni kuy jariñu ci sëriñ bi am na loo royee ci moom ci taalibeem bu rafet. Yàlla na ko sëriñ bi dollee fay ak mbooleem taalibeem yépp. Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mi alxalifatul am li taifatil muridiya, yàlla na fi yàgg te wér lool, ba naal yi mu sumb yépp mu àggale ko fi mu ko yéenee àggale, te àggale ko sagoom te ànd koog jullit yépp. Ñu ngi nuyu bu baax sunu sang, sunu sëriñ, sunu soppe, Di mbokkum Sëriñ Tuubaa ci wàll yépp, muy Sëriñ Saalixu Mbàkke mi woote jataay bu tedd bii ngir delloo njukkal wéy juram yu tedd ya ak maamam yu tedd ya, lépp di diine. Di ko ñaanal fanam gudd lool te mu wér. Sunu boroom mi ko tànn indi ko ci Koungheul, muy cëru waa Koungheul, Yàlla na ko sunu boroom dollee dëgëral te saxal ko mu sut maamam ya aw fan. Di ko ndokkeel bu baax a baax ci bis bi. War ngaa woote ndax Sëriñ Saaliwu Mbàkke, Sëriñ Moodu Roqaya ko jur. Sëriñ Moodu Roqaya, Sëñ Moodu Maamun a ko jur. Sëñ Moodu Maamun Mbàkke mooy taawu Maam Cheikh Anta, boroom dërëm ak ngërëm, boroom Gaawaan ak Daaru Salaam, rakki Sëriñ Tuubaa ji mu njëkk a seexal, ñëkk koo may dëkk, mu njëkk a fekki sëriñ bi Gabon, bi sëñ bi wàccee Dakar njëkk koo woolu ñu daje. Sëriñ Moodu Roqaya sa baay, Sëñ Moodu Maamun a ko jur. Sëñ Moodu Maamun, Maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta, soxna Aysatu Gaawaan, soxna Anta Njaay Mbàkke. Soxna Anta Njaay Mbàkke, Sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang a ko jur. Sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang, Maam Maaram mi war a lépp. Sëriñ Moodu Roqaya la jur. Sëriñ Moodu Roqaya, Sëriñ Moodu Maamun. Sëriñ Moodu Maamun, soxna Assu Buri Mbàkke. Soxna Assu Buri mi ko jur, soxna Aysa Balla. Aysa Balla, Maam Balla Aysa ko jur. Maam Balla Aysa mooy caati Maam Maaram mi war a lépp. Sëriñ Moodu Roqaya la jur. Soxna Roqaya Ture ko jur. Soxna Roqaya Ture mi ko jur, soxna Ami Mbàkke ko jur. Ami Mbàkke, Ibra Kanni ko jur. Ibra Kanni, Ibrahima Mbàkke Awaña nga ko jur. Maam Maaram mi war a lépp. Sëriñ Moodu Roqaya la jur. Sëriñ Moodu Roqaya, Sëñ Moodu Maamun, Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, bokk ak sëriñ bi lépp. Kon ci wàll yépp rek fu ñu ko làmb daj la ngay Sëriñ Tuuba. Dama koo tënk noonu, mën naa koo topp ci juróom-ñaari maam. War ngaa woote di ndokkeel sa mbokk yu tedd yépp nag yi nga bokkal jataay bi. Nu ngi nuyu Sëñ Abdul Ahad Si. Sëñ Tuuba daawul wax ku la jur, ku la yar rek, daa bokk ci yaree fi Sëriñ Abdul Ahad turandoom, bokk ci njabootu Sëñ Malick Basin Si ak Sëñ Mor Xari Si. Saalum miin na leen, ñu teel a nangul sëriñ bi lanu, ndax gànnaar lañu fekk sëriñ bi 1904 jaayante ko. Sëriñ bi fonkoon leen lool, di leen wax dee leen waaraate, dee leen jàngale alxuraan, dee leen dimbali taalibe yi ci seen xam-xam bu rafet. Ñu nekkoon ay jullit di mbokki sëriñ bi, bokk ak moom ca Demba Buna, bokk ak Alaaji Maalik, di ay gor yu wér, di ay boroomi xam-xam, amoon pastéef ci sëriñ bi. Oto bi yóbbu Sëñ Tuubaa bi mu wàccee liggéey, ñoo ko joxoon sëñ Malick Basin Si ak Sëñ Mor Xari Si. Sëñ bi jox ko Sëñ Balla Coro mu téyel ko ko. Oto boobee moo mujj yóbbu Sëñ Tuubaa Tuubaa bi mu jógee Njaarim wàcc liggéey 27, ku ñuy wax Duudu Seena ko daw. Kon yow sa toogaay bi toogaayu Sëriñ Tuubaa la, ñu ngi lay siyaar di la jox cër bi la Yàlla jox. Nu ngi nuyu Sëriñ Moor Anta Seck mu sunu baay Malick Seck moom Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Ku baax ki wax léegi wax na ko, Baay Malick Seck daa bokk ci jàmbaar yi nga xam ni alxuraan la dunde, liggéeyal Sëñ Modou Moustapha, jaare ko ci Sëñ Cheikh Gaynde Fatma, waaye nag bokk ci keno yi nekkoon fii ci Saalum. Léegi la ma Sëriñ Cheikh Seen mii nga xam ni maa ngi moom junni lañu ak 5000 di wax ni ma mosuma koo nuyu te fekkuma ko ma yor jukkib alxuraanam. Loolu màndarga bu rafet la. Kii wax léegi tudd na Cheikh Bamba Leba Cissé, te bokk na ci mag ñi am yàqasatan nag ci lu leer nañ ñu jàkkaarloo seen bët, jàkkaar loo xam nelawuñu foruñu ko. Sëñ Tuubaa wool leen boppam, jox leen ngërëm.
Seex Bamba Leeba ci la bokk. Keroog bi ko sëriñ bi gërëmee, dañu ko dellul Saalum, Seex Bamba gërëm naa. Liy firnde li mooy li ñépp yi wut, kii njëkk a jébbalu ci yow, turam moo lay xamal ni defal naa la lool li ñépp yi wut. Waaw, ba mu ñëwee ci yoor yoor, ku ñuy wax sëñ Gaañi Siise moo njëkk a jébbalu ci moom. Xanaa gaañi mooy mbooloo mi gaañi, loolu la ko sëñ bi wax. Seex Bamba Leeba Siise, sëñ Alioune Seck Wanaar ñu ngi ci suufam fii Saalum, miin na ko. Sëriñ Moussa Paate Dramé borom Daaru Pakacaar fii miin na ko. Sëriñ Mabba Awa Ndiaye fii miin na ko. Sëñ Alioune Seck Wanaar bi mu joxee loxo sëñ bi, sëñ bi dañu ko noo tudd, mu ni Alioune Seck. Sëñ bi ni ko wàlluy sëkk sa cër yee ma xamal ni mosoo tooñ sa morom, mosoo tooñ sa morom. Fii miin na ko, borom Daaru Wanaar. Cheikh Ahmadou Fa Jama Ñang mi nga xam ni sëñ Ibrahima Diop al-Mashari nee na ko ku askanoo ci Mbàkke yaa ko sut, ku askanoo ci Maam Maaram yaa ko sut. Bu yemoon foofu nag day garaaw. Dani qad faaqa jumlata awlaadil fata maharam. Ñépp ne ah loolu garaaw, ne xayril xayral xadimi lazi ahlal ula bahara, ba mu des sëñ Bàmba nag. Moom dong it dëgg la sëñ Tuubaa masa wàcce ci li ñu xam ci seex yépp, ne ko wàcce naa la ci lépp yow sëñ Ahmadou Fa Jama, ba mu des nag di ma ñaanal ba tey soxla naa sa ñaan. Kon nu ngi nuyu seex Baay Seex Bàmbale toog bokk ci njabootam, beral nuyoo sunu wéyjur di jëwrinu maam Cheikh Issa Jenn borom jenneeg Lagan, toog fii ci dëkk bi toogaayal Sëriñ Muntaqa, taxawu néegu yàlla yi, di nit ku baax. Bi ñëwee këram lañu wàcc, ndax maa woo téléphone ci kilifa ku tol noonu ne ma amoon naa yéene xat-xatama tënk, nekkoon dañuy gise, yàgg naa laa topp di la wéttalikoo te sopp la ngir li ngay wax ci sëriñ. Ban fa demee soxna Ami Jenn nañ ci kër ga, dara manquéwul, teraanga ju ne am na fa. Jaare ko ci sëñ Maas Njaay mu baax mii nga xam ni dafa gorom léeg nun, ndax sëñ Seex mii di junni may 5000 magi sëñ Maas mii mooy soxnaam. Kon nu ngi ko leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar. Ngeen baal ñu, nuyoo bi gudd na sax, waaye lépp rek bëgg ku ne xam ne jox nañ ko yëg ak yitte. Kon tant bi ñu ngi nuyu ñëpp. Sëñ Basiiru nu ngi lay nuyu Seck, di ñaanal sunu wéyjur wa Baay Malick Seck, yàlla yàlla dolli ko ngërëm, dolli ko leer, dolli ko njéggal ci barke sëñ Modou Moustapha al Karim ak sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma mi nga xam ni wenn bayitam mën naa sauver àdduna, ndax daf noo joxoñ sëñ Tuubaa. Dafa wax ni moom sëñ Seex: yaa xaasidiina imaama annaasi aamatuhum muutu bi xayzikumu raxman wa xusraana. Ñu ne ko lu tax? Mu ni fa inna qudrata rabbi ratabathu imaman mustaqiman rafian ay suma kaana. Kon wan nañu ka day sëñ Tuubaa moom te yemul ci wax ko, waaye da koo dund ci épogam, dund ko ba tey. Ku jug sëñ Cheikh ngay roy ci personnalité, ci wax ju néew, jëf ju rëy, fit, njàmbaar, xam-xam, diplomatie, bëgg sëñ Tuubaa. Nu ngi nuyu kon waa daayira bi fi teew yépp te wékku ci moom, yow daayira wilaaya ak Ahibaahil Xadim, xam naa leen bu baax. Maa ngi koy dee léegi ni ko Serigne Baara mi rakki Serigne Moustapha Ndiagne, sama soppe la di sama xarit, bari na lu ma koy conférence al ci Dakar, ñoom waa kër Serigne Mbàkke Soxna Lo. Mbokk tamit moo booleeg yéen, ndax sëñ Cheikh Gaynde Fatma wéy juróom bu jigéen rek sama baay ñooy doomi baay, kon ñoo bokk lépp. Nu ngi nuyu soxna yépp ak waa dëkk bi di leen ziyaara. Mbokk yi, bis bii bisu fàttaliku la ku baax, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni, te ki wax loolu nag ba alxuraan ne wa najmi iza hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha la ca teg. Kon du waxe bakkanam, lu mu wax yàlla ko wax la. Moustapha nee na man araxa waliyan fa ka annama ahyaahu, képp ku taarixal wàllu yi, waxaat jaar-jaaram ak dundam, mel nga ni ku ko dekkalaat ci pénc bi. Mu mel ni Serigne Saliou dafa woote bisu cant, jëme ko ci sëriñ bi, mooy jëme ko ci maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan mi tax moom mii mu doon li mu doon.
Ndax maam Cheikh Anta meññi sëñ Moodu Maamun, mu meññi sëñ Moodu Roqaya mi ko jur. Te sëñ Moodu Roqaya de danga ko koy wax léegi, ñeent yi tax ñu ni diw murit saadix la yépp remplir na ko. Waxuma nag diw murit saadix la ci kaw diw ak ko wax, waxuma diw murit saadix la ci kaw jamono ko fa teg. Yooyu yépp day am. Léeg-léeg nga bëgg sa waay jiiñ ko murit saadix, fekk sori na ko, àggul ci murit bay àgg ci murit saadix. Léeg-léeg nga jiiñ ko sa waay, fekk xaalis kepp a tax nga koy wax, ak looy si booru ci moom, bëgg lum la jox nga waxoo ko. Léeg-léeg nga jiiñ ko sax koo xam ni léppam àdduna la, mën naa nekk politicien ni tëll, nga am loo yaakaar ci moom, xajal leen jàmbaar yi Sëñ Tuubaa ji mu ñëw, murit saadix bay dugg si. Kon buñ tegee yooyu fële, jël ci sos yoonam ci ndigalu yanant bi di Cheikh Mat Bamba di sunu yaakaar, nan la gisee murit saadix, yooyoo tax ñu mën a jàpp ni diw murit saadix la. Lan la sëñ bi bind? Sëñ bi dani: sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar: asidqu fi mahabbati cheikhi abad, suma imtisaalu amrihi ay su warad, wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma xad rawaw, wa maahu salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaa hazihi sifaat min almuridina fa yudriku siqaat, fanzurhu fi lataifi saarani tajidhu kal yaquuti wal marjaani. Lii la sëñ bi bind. Ñeentay tax ñu ni diw murid sadiq la. Woy naa ko man Cheikhul Xadim ngir bañ waru am. Waru nag mooy mag muy yëngu ci mbir ba dee fekk ko ci tax te mu réere mbir ma, jàpp na li mu nekk baax na, fekk baaxul. Bu ñu bañee waru nag, dañuy xool li sëñ bi bind, moom mi moom yoonam wii te Yàlla jox ko ko jaare ko ci ndawam lii di yanant bi. Mu bind tam wax ni lii murid saadix fi man, loolu dong ngay murid saadix. Ba ca njëkk, asidqu fi mahabbati cheikh abad, dëggu ci bëgg sa sëriñ. Sëñ Moodu Roqaya moom sëñ bi rek la doon dund sa wéy. Léegi bi nga ñëwee ñuy nuyoo, maa ngi lay wax ni am na ku nuyu sëñ Moodu Roqaya tàkkub njëllub sëriñ Tuubaa, te lu xew la. Sëñ Moodu Roqaya daal ni laay man de damaa yéemu, maa ngi lay xool rek, ndax lii nga ñeme man ñemewu ma ko. Walla waxtaani bi, yow lii nga ñeme takk njëllub sëñ Tuubaa, man sëñ Moodu Roqaya ñemewu ma ko. Ñu ko xam nga lu tax ñemewu ma ko? Mu ne ko bëgg naa koo xam Mbàkke. Mu ne ko ndax feeg wóoru la ni man ngaa seereel sa jëf yépp sëñ bi, ndax boo takkee njëllam rek ne la biir ni sa dara ump ko, mu ngi jàkkaarloog yow di seere. Soo ko mënta seereel nag li ngay def lépp jaar na yoon, war nga koo ruus ci takk gi nga ko takk. Kooku moom murit saadix la woon, sëñ bi la doon dund. Yàlla defal ko xaas moom sëñ Moodu Roqaya. Li njëkk ci moom, wax naa leen bu dee mbokk ci wàll yépp la bokkeek sëñ Tuubaa, loolu mu leeral naa leen ko ñu dégg bi may nuyoo. Yàlla dogal na Daaru Salaam, murit bu ne war naa xam ni moom la sëriñ bi njëkk a am ci dëkk. Bépp murit a ko war a xam. Mi la laajee dëkk bi sëñ Bamba njëkk a amal boppam moom ko, mooy Daaru Salaam. 1886 ci la ko sëriñ bi sos, sos ko ngir Yàlla kepp. Bi mu ko sosee 2 at la fa def. 1888 mu jóge fa sanc ci Tuubaa, fi ko sunu borom digoon mu koy wëri. Bi muy dem mag ñépp a ngi fi, waaye maam Cheikh Anta toll ci 20 at, sëñ bi rafaatal ko 90 ndongo ak juróom-ñeent ak dëkk bi Daaru Salaam. Dëkk bi sëñ Bamba njëkk am, maam Cheikh Anta la ko may, mooy Daaru Salaam. Boole ci 90 taalibe juróom-ñeent, jox ko dëkk ba mu toog fa. Foofay Daaru Salaam. Foofee sëriñ Moodu Moustapha al Karim fa la ganee àdduna, doomi sëñ Tuubaa ji ko njëkk a wuutu, borom Taayif. Foofee Cheikh Mamadul Fadilu, sëñ Fallu mi ni woon man maay Sénégal, fa la feeñe. Waaye xoolal ñaar ñii fa ganee àdduna ak dëkk bi sëñ Bamba njëkk a am, sa baay fa la ganee àdduna. Sëñ Moodu Roqaya fa la ganee àdduna, 1918 la fa feeñ.
Sëñ bees digaloon wéy juram ni ko nañ demaat sanc ji ko foofee la sëñ Modou Rokhaya gane àdduna 1918. Comme jagle gi lu teew la te teel ci moom, dëkk bi sëñ Bamba njëkk a am, njëkk koo moomale baa maamam, taawub sëñ Tuubaa bi njëkk a toog foofee la feeñe, ka ca topp fa la feeñe, sëñ Modou Rokhaya foofee la feeñe 1918. Bi mu waree am tur, sëñ Tuubaa joxe tur yi. Bari na sax ñu ciy juum jàpp na sëñ Modou Moustapha lañ ko tuddee, déedéet, sëñ Mouhamadul Muxtaar lañ ko tuddee. Sëñ Mouhamadul Muxtaar doomi sëñ Tuubaa la. Soxna Xëri Penda Fall la ko jur ak Cheikh Mat Bamba. Soxna Xëri Penda Fall nag, wax naa fii ci waxtaan yu bari ni ku yéeme la woon, soxna su tedd ci soxnay barzaq yi la bokk. Mas naa may sama sëriñ, sëriñ Souhaïbou, benn ndab bool bu ñuy def di ci yekk, ni sëñ Souhaïbou na nga fonk bool bi, ndab li, ndax yàgg naa ko yónni ci sa baay bi sëñ Tuubaa, moom ndab li. Sëñ Souhaïbou yéemu ca lool, ne ko noo ko ci doon yónnee? Mu ne ko kër gu mag day fees, foo tollu nit ñaa ngi ñëw. Ni ko sëñ Ibrahima Diop Almashari wooye, tara naasa afwaajan ala baabi daarihi ka makkata yawmal hajjil akbari lil amal. Kon kër ga daan fees dell. Mu ni sëriñ bi wax nu ñun soxnay barzaq yi, ku ci amati xaajo boo may wax wala loo may jox, jarul ngay ñëw. Ku ci yekkati ndab defal ma ci xéewal, bu dee añ la wala reer wala lu ma war a jëfandikoo, jarul ngay buuxantee gan ñi, bàyyi leen gan yi ñëw. Ku ci am loo may wax, ndab li ma yekkal, wax ko ni ko boo demee ci sëñ Touba waxal ma ko nangam, ndab li dina ma ko wax man sëñ Touba. Boo ko tëkkaleel juum nga sëñ Touba. Soxna Xëri Penda Fall ni Sëriñ Souhaïbou, ndab lii laa daan yekk def ci sama yóbbal, yót ko sëñ Bamba ci kër gu mag, bu ko ndaw li yóbbu damay téye ndab li, ni ko boo demee ci sëñ Touba nee ko nangam mat na ci kër gi, war nañ koo joxewaat. Boo demee nee ko laaj sàngam laa soxla woon ku ma ci xamal dara ci sama diine, dama doon julli juum ci juum sàngam, bëggoon ku ma ci jubbanti. Tifli ci ndab li joxe ko. Bu ndab li demee kër gu mag, bu sëñ bi jëfandikoo ba noppi, bu dee lu may laaj damay booleeg ndaw ni joxal ma soxna si nangam, ndab li wax na ma ko. Bu dee masala bu may laaj, mu ne bi muy julli juum nangam, ndab li wax na ma. Ni kon sëñ Souhaïbou na nga fonk ndab li, yàgg naa ko yónni ci sëñ Bamba. Soxna Xëri Penda moo ma ko waxoon loola nag, moo jur sëñ Moodu Moxtaarum sëñ Tuubaa. Sëñ Moodu Moxtaar wàcc liggéey ci 18 googu, sëñ Tuubaa wax ca lu yéeme ni sama doom ji wàcc ma tudde ko yenant bi Mouhamadul Moxtaar, daf may jiitu ji aljana, ndax xam na li may liggéey fii, mu am lu may liggéeyali fee. Bu ëllëgee murit bu dekki moo lay may nga naan. Ñu ñëw yëgal ni sëñ Moodu Maamun am na gan muy góor, sëñ Bàmba nañ ko dëppe kooku ma wax, mooy Mouhamadul Moxtaar moom lañ tudde sa wéy. Bi mu tollee ci jàng sëñ bi booba fi la ko fekk, sëriñ bi dalal ko, jox ndigal sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mu jàngal. Sëriñ Ndaam nag ku judd ci Mbàkke moo la xamal boromam la sëñ Moussa Ka wax. Ba sëñ Moussa Kay woy waa ji boro waa ji Busaa bul fàtte waa ji fi Tuubaa, ca téere booba day wax kéemtaan yi kenn fekkul sëñ bi ci ay mbokkam ni mu leen def. Mu ni ko yaa duyal Cheikh Ibra Faati ci say may muy Cerno, yaa ko jiital muy xutbu fii diiwaan yi. Ni ko yaa defal Cheikh Ahmad ibnu Saïdin mooy sëñ Mandumbe ngëm gu ànd ak dëggal ba am ridwaan yi. Ni ko yaa defal Cheikh Anta barki budul deñ, may ko Daaru Salaam ak Gaawaan yi.
Allahu akbar, Maam Cheikh Anta.
Ni ko yaa defal Cheikh Ibra Fall lamp budul fay, wan ko yoon wa jëm ca dex ga mu naane. Door ni ko yaa saxal Cheikh Abdou sëñ Daam Abdourahman Lo Daaru Alimin, jox ko mbootum kuy jàng fil Qur'aan yi. Door ni ko nag yaa ma ubbi may ma faq ba may woy, yaa ma tere yenu mbëlka tey sàmmaan yi. Kon sëñ daama yoroon alxuraan ci sëñ bi jox ko ci ndigal, mayoon ko loo xam ni ci moom laa koy gis sëñ daam. Sëñ bi nee na ko may naa la yett, may naa la kattanu malayka.
May naa la muñuk suuf, may naa la tabek taw. Sëñ Daam comme malayka. Li ëpp ci njaboot sëñ Tuubaa moo leen man loo alxuraan. Sëñ Murtada nga xam ni digganteem ak maami sëñ Abdou Lahad Si mii ca Mbaabaan, am na lu sëriñ bi waxoon sa maam, dig ko ni ko dinaa la jullee si. Wax ja di waxi baatin. Ba mu wàccee liggéey 1954 wala 5, sëñ Murtada fa ñëw takkusaan ko. Kon mbir la. Sëñ Murtada wax na moom ni demoon na ba sori ci alxuraan, waaye mokkal gi jafeñ ci moom. Ginnaaw bi la ko sëñ Moodu Moustapha jox ndigalu ñëw ci daara yi sëñ Ndaam, ma mel dañ koo ubbi, alxuraan jëpp wuy si ko, gaaw mokkal ko mokkal bu yéeme. Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo bi muy jàngal sëñ Moodu Roqaya, dañu ko lu yéeme la de, fekk nga ma may mag, maa jàngal sa maam, jàngal sa baay, jàngal la. Noonu la demee. Moo jàngal maam Cheikh Anta, moo ko àggaleel alxuraan, jàngal sëñ Moodu Maamun ba jàngal sëñ Moodu Roqaya.
Allahu akbar.
Mu jógee ca baayam, xam-xam képp la bëggoon. Sëñ Moodu Roqaya aalim la woon ba mag, te feeñ na ci jabootam. Doom ju mu jur yar na la, jàngal la, def ci yow jikkoy murid saadix. Wutuñu dara, Yàlla rek dañuy wut ngërëmam ak ngërëmu sëñ Tuubaa ak liggéeyal maam Cheikh Anta. Nekkuñ ci lu dul lool njabootam, ndax yu bari laa ci jaxasoon. Magam sama kóllëre la, ñu koy wax sëñ Galas. Dani ko maa jàngal sa maam, jàngal sa baay ba jàngal. Ba mu fa jógee ba wattu alxuraan ci yitteem, Medina Touré la daan jógee, fa néegu ndayam nekk ci Medina Touré, di jàngi gede ci sëñ Mbàkke Buso mi raw ñëpp. Sëñ Modou Rokhaya, sëñ Mbàkke Buso di ko tëralal xeeti xam-xam yi. Moo tax doom ju ma sa jàngi ñëw dalay testé, nattu la, xool fu sa àlliwa toll ndax géeju. Waaye dara ñoru ko woon lu dul ak taalibe. Léppam da koo jaay jënde ko taalibe. Xanaa yëgoo ni baayam sëñ Modou Mamoun képp la sëriñ bi masa teg yére yi ataaya ji, mooy bagage yi ñuy wargaa, joxe ndigal ni ku koy warga tey war ma koo jox na ne ku amul bàkkaar. Sëñ Tuubaa ko wax. Te ñépp xoolante, ah, ku amul bàkkaar dañ koo xamul wax dëgg. Mu ne ko amul bàkkaar rek na ko war. Ñu teg ko fa lu yàgg, sëñ bi ubbi bunt bi, dañ koo wargawu la. Mbàkke, li nga ci teg moonu jaaxal. Sëñ bi ni lu ma ci teg? Ñu ne ko dangaa wax ku amul bàkkaar a koy attaaya, te wóoluwunu suñu bopp ndax mas na noo tooñam déet. Sëriñ bi ne xanaa Muudu Maamunum Seex Anta sama mos dafee nekkul? Mu ne mu nga fee ca kerse, nan ko woo. Yàlla xamal na ma ni amul bàkkaar, musta tooñ boroomam, musta tooñ moroomam. Kookaa meññ ñi baayam sëñ Moodu Maamun. Moo tax ba ko sëñ Moussa Kay woy, mu ni fàll réew nag wute nag naajo ñu benn kooku dañ koo waajal. Bokk na ci 10 taaw yi sëñ Tuubaa daan fatool xalwa. Yombuñu de. 10 ci taaw yi seex yi sëñ bi fonkoon bay dugg xalwa di fatoog ñoom, sëñ Moodu Maamun ca la bokk, sëñ Baara Jenn, maam Cheikh Issa Jenn ca la bokk, sëñ Moodu Xawa Balla ca la bokk. A bari nañu.
Allahu akbar.
Kon sëñ Moodu Maamun foofu la nekkoon, moo meññ sëñ Moodu Rokhaya. Moo tax sëñ Moodu Rokhaya dara ñuru ko woon lu dul taalibe. Bi mu ñëwee gis sëñ Moodu Maamun, sëñ Moodu Maamun a njëkk joxi sëñ Fallu million. Waaw, teg ci allumette. Addi jii ngeen gis tey mu toll ci ay 310 millions ci 2022 la. 1 million ko jiitu, 1 million ko jiitu. Jërëjëf Mbacke. 1 million la sëñ Moodu Maamun dajale teg ci allumette, yót ko sëñ Fall. Xam nga lu mu ci teg? Mbàkke, damaa bëgg rek firndeel ni li lay jox, bañ la ko joxee lañ ko noppee gestu. Moo tax ma tegaale ci allumette ngir wan la ni boo ko taaloon sax neex nanu. Am sëñ Moodu Maamun a njëkk a def loolu. Bi mu ko defee ba 1968, le 6 août, sëñ Fallou génn àdduna, sëñ Abdallah toog di sëñ Touba. 69, sëñ Modou Mamoun génn àdduna. Sëñ Modou Mamoun 69 la fi jóge. 1983, sa baay sëñ Modou Rokhaya ni maa koy dundalaat. Sëñ Modou Rokhaya ni maa koy dundalaat.
Allah.
La sama baay defoon Yóbbu million teg ci almet, tey maa koy dundalaat man. Ndax murit buñ ko joxul tamit ndigal, daa war a laaji ndigal. Xanaa kon dikkaat na sumam ci saalu bi amri yi ñëwaat na ci ñeenti melo yi.
Cheikh Ablaye taxawal. Sëñ Saliou nee na nañ ko jox addiyee sëñ Moodu Maamun.
Waaye man waxtaanaguma, damay nuyoo rek.
Waaw.
Demaguma ci maam Cheikh Anta.
Diop, dañ lay fay, dañ lay fayee addiyee sëñ Moodu Maamun. Waaleykum salaam bi addiyee sëñ Moodu Maamun lay doon.
Allahu akbar.
Danoo bëgg nag kenn ku nekk rek Bañ a xeeb dara mbaa ngay naw dara.
Lu ma Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ Saliou nee na nañ ko ko joxal addiyee sëñ Moodu Maamun. Sëñ Moodu Maamun laa san ba cey te moom rekk la ko sëñ Tuubaa mos a wax laa san ba addiyee sëñ Moodu Maamun. Képp ku seetaan da nga ñeetaan, loolu moom leer na ma. Addiyee sëñ Moodu Maamun. Jërëjëf sëñ Saliou, dimbaleeti nga ñu, dimbaleeti nga ñu, waxuma la dara waaye waaw jóg yi ñu jóg rek ci laa zan bay sëñ Moodu Maamun jooju, yàlla na ci Sëriñ Tuubaa wàcce suñuy bàkkaar ñun ñii. Waaw, jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf, jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf sëñ Saliou. Waaw, tubaarkàlla, na ñëpp ñëw te bu ko defee na ñëpp toogaat te teewlu bu baax fa ngeen ko jàppoon noonu baax na. Sëñ Ablaye teg ko fa nga ko bàyyee woon rek. Tubaarkàlla.
Kon sumam tisaalu amrihi ay su warat sëñ Modou Rokhaya jàngalewaat na ko. Mahabbaam wax naa leen ko ci laa njëkke. Ginnaaw bi mu amee xaasam jagleem, dafa am mahabba ci sëriñ bi, wane naa ko ci màndarga yi ci takkoon génn, waaye mahabbaam ci sëñ bi feeñ na ci njabootam. Gis nga li gën a nekk màndarga yi wane bëgg sëñ Tuuba dina feeñ ci sa njaboot. Faaw mu feeñ ci sa njaboot ko bëgg sëñ Tuuba. Mahabba sëñ Tuuba laa bëgg te sax njaboot doo ko tudde njabootu sëñ Tuuba, du dëgg, loolu du dëgg. Boo bëggee sëñ Tuuba faaw mu feeñ ci say turi doom. Am déet? War nañuy dégg ay sëñ Saaliwu comme nii mu def.
Allahu akbar.
Sëñ Modou Rokhaya am na sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Gaynde ñëw na fi defe naa tey.
Maam Cheikh Anta.
Sëñ Galas wax naa la ko léegi, sama xarita. Sëñ Modou Mamoun baayam sama xarita. Am na maam Lamp Cheikh Ibra Fall mi nga xam ni ñépp a ko sopp ñu bëgg sëñ Touba, mu nga ca njaareem at mu jot mu woolu mu waxtaanal ko màggalam maam Lamp. Sëñ Mbàkke Madina, ñooñu lay tudde. Kon ay day màndargaal bëggam sëriñ bi. Soo bëggee sëñ bi day feeñ sa njaboot. Waaye sëriñ bi laa bëgg ay ma xujja ngay tuddeeg ma paateeg démbeeg nu la neex tudde ko sa doom. Boo bëggee mbir day feeñ ci sa njaboot, loo yor jox sëñ Tuubaa day feeñ ci sa turi njaboot. Sëñ Modou Rokhaya wane na loolu ci doomam yi ni mu leen tuddee. Joxe hëddiya ak jëli ndigal saa sorotee tam nga def ko feeñ na ci lii ma wax. Nee naa bàyyi ma joxe woon 1 million teg ci allumette jox ko sëñ Fallu, ne ko damay wane ni li ma la jox gestootuma ko, su la neexee taalal addiya ji. 68 sëñ Fallu dem, 69 sëñ Modou Rokhaya baayam di sëñ Modou Mamoun mi ko defoon dem. Sëñ Modou Rokhaya nekk ci jataayam dem ba 1983 ca la leen damay dekkal loola, dama koy dekkal ndax taalibe bu ñu ko joxul ndigal tam war naa laaji ndigal. Loolu indiwaat hadiya ji egg tey ay 300 millions. Loolu ko indiwaat. At mu jot ñu dajale njaboot gépp yóbbu. Tey jii bana fi jàmbaar di taawam maam Cheikh Anta.
Allahu akbar.
Mu sëñ Modou Rokhaya.
Maam Cheikh Anta.
Fees dell ak xam-xam, weexu cee xam ak a fees. Bëgg lool njaboot ko fi baayam bàyyi. Kër gee mu defal baayam dafay wane rek ni kër gi ñu fi bàyyi woon mën nay senn.
Lu ko waral ndax yow loo yor jox ko sëñ Tuubaa, wutoo dara. Waaye nag ñun njaboot gi nga fi bàyyi dañ la defal kër gu méngoog yow, ngir ku ñëwati xam ni fii kër sëñ Modou Rokhaya mi mënoon a joxe addiya. Kër gi biñ ko ubbee ñëpp a yéemu, am Cheikh Anta ki rakkam daje def ko, ndax ni sëñ Modou Rokhaya ma ne woon a joxe addiya. Taw féex toolam yee ba mu koy defar, fàggu addiya képp a tax. Maa ngi wax léegi sëñ bi ne ko bokk na ci turandoom, soo naan sëñ Modou Rokhaya da nga naan Modou Forêt, na ñu ni koy woowee ay turandoom Modou Forêt. Soo déggee ñun diw mooy sëñ Modou Forêt, Forêt baatu tubaab la, mooy firi àll, ndax taxoo àll bi bàyyi rek ak fàggu addiya yóbbul si njabootu sëñ Tuubaa. Jumaay Tuubaa ji ñetti yoon la ko équipé moom sëñ Modou Rokhaya ak i tapi mu fees dell ak i moquette, ñetti yoon ci lu ma xam, lépp da koo équipé ak i moquette. Sëriñ Saliou mi mu la tuddee, mbaar mi mu ko mujj a liggéeyal, boo demee gis ko. Sëñ Saliou woo ko woo ne ko liggéeyal ma mbaar mi, wax ko ni mu ko bëggee. Sëñ Modou Rokhaya ak Pastef gi defar lépp. Sëñ Saliou xool ko ba bëgg daal ni xëkk saa yàqoon. Kon murit saadix la woon ci melo yépp, ci la meññ. Ke ko meññ di murit saadix boo xam ni sëñ Tuubaa ko nàmpalal boppam. Sëñ Modou Mamoun dinaa wax ci nan. Sëñ Modou Mamoun, sëñ Baara borom guy mi mu sëñ Tuubaa, danoo bokk jamono, ñu gane àdduna tuuti, seeni wéyjur génn àdduna. Fekk na boobu rakki sëñ Fàllu ji topp ci moom di soxna Mariama Kunta Mbàkke ak ñoom a bokk jamono, ñoom ñépp diggante 1890 11 9 àndandoo nag nàmp. Sëriñ bi àgg na ci yónni génn góor gu baax bu ñuy wax sëñ Sàmba Jaaga Jóob ca Tuubaa Tul, mu ne ko déema wutali xarum talaa biir la wuti, di ko ratt ci ndigalu sëñ bi. Bu rattee ba génne meew mi def ko ci kër léget, yët ko sëñ Tuubaa. Sëñ bee koy tiim lu yàgg ni tëf ñaan ci ñu nañ ko solal sama ñetti doom. Koy boole sëñ Baara, soxna Mariama Kunta ak sëñ Moodu Maamun sama. Kon sëñ bi nàmpal na leen, mu santoon soxna Awa Buso mu leen di toppatoo. Moo tax sax sëriñ Baara borom mu sëñ Tuubaa, soxna Mariama Kunta moomu nga xam ne daana xajal sëñ Baara ci weenu suñuy nopp soxna Awa Buso ñu meññi sëñ Fàllu. Sëñ Baara dani comme man kat 6 weer laa nàmp ci weenam, te sama wéejur da ko wuute may nàmp ci weenam, kon soxna Mariama Kuntaam noonu ween wi di topp ci sëñ Fàllu, waaye daf maa xajal ci weenam 6 weer. Xajal gi ma xajal 6 weer dinaa ko fayee weer wu ne benn doom, 6 doom la ko tudde. Sëñ Baara am na 6 soxna Kunta Mbàkke. Kon foofu la jaar. Sa maam nag di maam Cheikh Anta, faaw mu leer ci bopp yi. Am na ko ko fi junj léegi, sëñ Tuubaa dani dénkaane koo wóolu, maye ko la neex, jaay ko am njëkk. Daal ni li ma doon dénkaane damaa wóolu Cerno, dénk naa ko Cerno. Li ma doon jaay Ibra Faal daa am njëkk, jënd na ko. Waaye li ma doon maye dama bëgg Cheikh Anta, may naa ko. Kon sëñ bi bëggal boppam maam Cheikh Anta, mu am xaas ci sëñ Tuubaa.
Maam Cheikh Anta.
Waaw, borom Daaru Salaam ak Gaawaan.
Maam Cheikh Anta.
Bàyyi sëñ Moodu Maamun, bàyyi sëñ Astako, bàyyi sëñ Moustapha Dieye, sëñ Ibra Ndar, sëñ bee ko bëgg. Dinaa la ci wax firnde yu wér. Wéy juru maam Cheikh Anta loo gis ci kër sëñ Touba nag liggéeyam a ngi ci biir, te loolu bari na murit yi ko umpale te dañ ko war a xam. Soxna Anta Njaay Mbàkke mi meññi maam Cheikh Anta, loo gis ñaare ci kër sëñ Maam Mor Anta Sali liggéeyam a ngi ci biir. Xanaa yëgoo ni maam Jaara Buso mi meññi sëñ Touba li ko indi liggéey soxna Anta Njaay Mbàkke la mi jur maam Cheikh Anta. Soxna Anta Njaay Mbàkke mi jur maam Cheikh Anta ak sëñ Afe ak soxna Faati Anta mi jur sëñ Mor Fatim Touré ca Medina Touré ak soxna Anta Sali Mbàkke ak sëñ Mbàkke Anta mi taawu maam Mor Anta Sali. Ma ni seen wéejur wu tedd wa soxna Anta Njaay Mbàkke liggéeyam a indi maam Jaara ci biir kër maam Mor Anta Sali ba ñu am sëñ Tuubaa ñun.
Maam Mor Anta Sali bi mu jàngee ba Yàlla dogal muy samp këram ci sunuy nopp, mu am ku ñu waxanteel, mu am ku ñu waxanteel, wax nañ ca tey ba cekkee ba soxna si war a ñëw ci kër Maam Mor Anta Sali. Fekk na Maam Mor Anta Sali soxna Anta Njaay Mbàkke di jigéenam. Yéen jigéen ñi ngeen déglu lii, soxna Anta Njaay Mbàkke jigéen la ci Maam Mor Anta Sali, ndax soxna Anta Njaay Mbàkke soxna Kanni Saw ko jur ak Ibrahima Mbàkke Awa Ñang. Ibrahima Mbàkke Awa Ñang maam Maaram a ko jur. Maam Mor Anta Sali maam Balla Aysa ko jur di caatu maam Maaram. Kon maam Balla Aïssa mi jur maam Mor Anta Sali ak Ibrahima Mbàkke Awa Ñang mi jur soxna Anta Njaay Mbàkke, ñoom ñaara bokk baay. Kon soxna Anta Njaay Mbàkke jigéenu maam Mor Anta Sali mu waroon koo wàcceel soxnaam, loolu ñuy wax première njëkke wàcceel soxna, moo ko war a defal sunuy nopp maam Cheikh Anta, maam Mor Anta Sali mi jur Sëñ Tuubaa. Ñu dem ba bis bi ñuy séentu soxna soosu, soxna sa fomm tuur mel ni wor rek. Dem nañu ba koy séentu ci bis bi, ñépp toog ba ñu togg cere yi di xaar reer yi. Maam Mor Anta Sali di bàgg, booba da ngay bàgg di tari alxuraan Baqara ba Naas, moom ngay séentoo soxna si. Bi mu ko taree ba mu jeex ñuy séentu soxna si, ñu xaar lu yàgg soxna si ñëwul, te soxna Anta Njaay Mbàkke ko war a wàcceel soxna. Bi mu gisee gan ñi toog rek te soxna ñëwul, mu jaaxle woo baayam sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang ni ko bàyyi ma gis la. Sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang dugg ak moom ci kees gi, mu ne ko baay, waaw sama càmmoñ lii di Maam Mor Anta Sali, soxnaam si nii xaar ma war koo wàcce moom lu ko téye? Mu ne ko ah, li ci nekk de neexut a wax, moom de daa mel ni soxna sa daa tuur far na fomm daal, war am na ci. Waaye nag comme gan ñi teew nañu ba noppi, jarta fésal, dañu reer cere yi rek naxanteeg ñoom, bu nu ñibbee bu ëllëgee soxna yu baax am na ci réew mi ñu wëral ko feneen. Soxna Anta Njaay Mbàkke ni jàkk xool baayam ni ko baay day mel ni dama koo jigul ndax man lañ ko séddee, ma war koo wàccel soxnaam, ñépp toog yaakaar nar a tas. Mu ne ko waaye loolu la Yàlla dogal. Mu ne ko baay ndax man dama koo xaraam? Mu ne ko xaraamoo ko, ndax maa la jur, maam Balla Aysa jur ko, maag maam Balla Aysa bokk maam maaram, xaraamoo ko de. Mu ne ko baal ma raam dugg ci néeg bi nekk aawoom téyel ko kër gi di ko wërle ba gis ko ma doy ma andi ko mu wéttali ma. Lii dafa mat a xam ci jigéen ñi di wujje tey ak ni ñuy doxe, lii daa mat a xam. Baal ma raam dugg ci kër gi téyel ko di ko jàppale di ko seetle. Ba mu fa duggee jural ko taawam, taawu Maam Mor Anta Sali mooy sëñ Mbàkke Anta Njaañ la tëdd, moo mag Maam Mor Jaara fuuf. Loolu dafa mat a xam. 1879 la génn àdduna, ñu denc ko Njaañ ci wetu Louga, mooy taawu Maam Mor Anta Sali. Ba mu fa nekkee nag, xam nga ki ñu ko tuddee moom soxna Anta Njaay Mbàkke, turam dëgg soxna Aysatu Gaawa, Gaawa la ñu tudd, soxna Aysatu Waalo. Soxna Aysa Waalo nag ma ca naawel moo jur Maam Jaara Buso. Dañ ko koo tuddee nag mu nekkoon fa di wute ci moom xam-xam, di mbokkam, daje fa nag ak Maam Jaara. Maam Jaara di doom ci moom rek, di mbokk ci moom. Mu gis Maam Jaara ci yar gi, gis ko ci teggin gi, gis ko ci xam-xam bi, gis ko ci sell gi ak maandu gi, mu yéem ko ci wàll yëpp, mu jeextu ko ñuy mbokk ci lépp. Mu dem waxtaan ak Maam Mor Anta Sali mi ko yor, ni ko gis naa koo xam ne bu ñëwee ci kër gi mën naa jur ku ñëpp di yéem, ndax li ma ci xam wala doon laaj nga may ma ci ndigal ma waxtaan moom, ñu indi ko ci kër gi mu wéttali nu. Keroog bi mu nee soxna Maam Jaara dañoo bëgg nga ñëw ci kër gi, Maam Jaara di doon joxe ngànt ndax rek wor ma ji mu jox soxna Anta Njaay Mbàkke. Mu ne ko maa ko taamu ci yow, waxtaan naa góor gi ba mu nangul wax, damaa bëgg nga wéttali ma ci kër gi. Ba mu ñëwee ci kër gi mu mel ni ku ko xaasloo, mag ñi dañ daan xas xas waat ni dinaa am nangam fi ma jëm. Mel ni ku ko xasloo ni ko fii ma la indi nag damaa bëgg nga liggéey fi, man mi la fi indi nag dinaa fi am jant ak weer, loo fi am? Da koy wax Maam Jaara loo fi am, dama bëgg nga wax ma lu wóor. Maam Jaara ne ko su ma jullee guddi ba naafile ba noppi dinaa la wax li may am. Ba mu génnaatee mu gëtën ko ni ko loo fi am laa bëgg nga wax ma lu wér. Mu ne ko loo waxoon nga fi am? Soxna Anta Njaay Mbàkke ni ko dinaa fi am jant ak weer. Maam Jaara ni ko man dinaa am asamaan. Defe naa am na de asamaan bu jant ak weer, ndax tey am na maam Cheikh Anta ak sëñ Afe ñépp a leen xam.
Waaye taxul seen diggante ñagas de.
Déedéet, lépp rafet. Te gis ngeen ni nu mel, sëñ Tuubaa di asamaan si leen ëmb ñoom ñëpp, ànd ak moom ànd ba rafet. Kon loolu liggéey soxna Anta Njaay Mbàkke la. Sëriñ Seex Absa rakki sëñ Tuubaa la, rakki maam Seex Anta la, jige woon ko lool. Biñ demee ba waa kër maam Xaadima Jaxate Kala, kër Makala, bëgg a jël soxna Absa Jaxate yót ko maam Mor Anta Sali, fekk na limu soxna yi mat. Mu ni li ma ci jaaxal mooy soxna yi mat na, booba maam Anta Njaay egg na mag. Mu ni maam Mor Anta Sali, man mii nga xam ni maay ndayi kër gi di sab aawo mag ñépp, man nga maa yeewi ci suuf kenn bañ koo xam, man ne ci kër gi téye la di la liggéeyal, nga xam ne nekkatuma fi soxna, nday laa ci kër gi, te nga jël soxna Absa Jaxate mii ngir mu jural la ko baax.
Sas na jigéen ñi de.
Yooyu dafa mat di xam yu biire luñ dul wax ci biti. Kon li am ci kër maam Mor Anta Sali, sa maam la woon, soxna Anta Njaay Mbàkke. Maam Seex Anta nag bi mu ñëwee moo njëkk a jébbalu ci sëñ Touba, ci ko sant Mbàkke, lu mat a xam. Ba muy jébbalu ci sëñ Touba booba mu ngi toll ci di doora rek war a toll ci dal. Waaw, wéy juram teel koo cee yee nag, mu dem jox ko boppam. Waaye li yéeme fi mu jaar ak sëriñ bi, bi mu teelee gindiku ci sëñ bi, sëñ Moussa Ka nee na ko yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal sëriñ Touba, nuróow la kenn yow Seex Anta. Kon moo njëkk jébb. Waaye bi mu jébbaloo, Yàlla dafa dogal seen baay Maam Mor Anta Sali boole woon ko magam Maam Cerno. Maam Cerno ko mage ay weer. Bu boole leen ñoom ñaar, joxe leen ca Barñi ku ñuy wax Sëriñ Ñang, mu leen di jàngal alxuraan. Dañ fa defee diir bu gàtt, bis sëñ Touba seen wéyjur Maam Mor Anta Sali yebal sëñ Touba ngir mu seeti rakk yi Barñi, di fa yóbbu yóbbante. Bi mu demee bay delluwaat, maam Seex Anta rëccee ci daara ji di toppi sëñ Touba, ndax teel koo bëgg rek. Sëriñ bi tamit dafa njaxlafoon ci dox, et que sëñ bi romb na lu yàgg ba dem, maam Seex Anta di ko dabu ji, sëñ bi jiitu na ko. Daara ji tam sëñ bi neen dem leen jàppal ma maam Seex Anta bu mu rëcc topp mag indi leen ma ko. Daara ji tam fëx di wëri ci Seex Anta, maam Seex Anta di toppi sëñ bi. Bi mu yëgee mbooloo mi koy wëri, mu daal di nuur ci dex gi fii ci Bargny, dugg ci dex gi, nëbbutu ci suufu pont bi. Ñi koy wër si xool xool gisuñu ko, ñu ni fii nit nekku fi, dëppaat dem. Bi ñu demee ni ca daara ji, ñun kii dañoo xamul fu mu jaar, maa du daan naaw, kii fu mu jaar, ñu xool xool gisuñu ko. Fi mu nuur sëñ bi raw na ko nag ba dem, naar yi fekk ko fa dal koy jël. Comme ni Seydina Yuusufa mbiram demee woon rek, naar yi romb fa jël maam Cheikh Anta ak taar bi, xool ko ni kii doomu aadama, daal koy foog, daal ni léegi dañ koy yóbbu dem koo jaaye ji. Booba de boo jàppee ni da nga koy jaaye ji njaam, ñun dañ ko yóbbu jaaye ji. Fekk na maam Mor Anta Sali bi mu gisee ni maam Cheikh Anta nekkatul ca daara ja te ñëwul, moom it bind na lettre maam Mor Anta Sali ci kilifa diine yi ci réew mépp, ni leen damaa am sama doom ju ma réer, ku ko gis. Yàlla dogal naar ya ko for nag yóbbu ko Màkka ak Baraama Xaali di ko jaaye ji. Fekk lettre demoon na fa. Ba ñu ñëwee nag maam Baraama Xaali naka la ko gis daal ni kii la mooy doomi Maam Mor Anta Sali ji, baayam yónnee na fi, daal koy indil nag Maam Mor Anta Sali. Bi mu ñëwee nag Maam Mor Anta Sali mel ni ku woo maam Cheikh Anta wax ak moom, sëñ Touba ngi leen di may nopp, ndax sëñ Touba 15 ans la mage maam Cheikh Anta, 15 at. Dégg ngeen sëñ Moussa Ka ne loolaa di fanweeri atam moom Bamba, Cheikh Anta am 15 la zan ba 15 at la ko mage. Bi sëñ bi am 30 ans la am 15 ans. Bi nag Maam Mor Anta Sali nag mel ni ku koy yedd di wax ak moom ni ko Cheikh, tey nga góorgóorlu dellu ca daara ja jàng, lu tax ngay jóge ca daara jee ñëw te mu bëgg nga jàng, ak man ni ma toll ci xam-xam àdduna bépp di ma wër, damaa bëgg nga géeju di aalim di aarif, jàngal Seex. Maam Cheikh Anta di wax ak baayam ni ko bañu maa jàng, jàng rek laa bëgg, waaye sama cofeel ci sëñ Touba moo ma teel a gëlëm loo. Sama mag ju tedd ji bi mu ñëwee nag cofeel gi ma am ci moom moo tax ma koy toppi. Daal ni baayam xanaa xamoo xam téere yëpp te ñàkk am cofeel ci sëñ Touba, am ci sëñ Touba cofeel te riiree xam-xam yëpp ma gënal, dama bëgg sëñ Touba. Ndeke sëñ baa ngi leen di dégg. Sëriñ bi waaxu ni ñaadam ñaadam ñëw ba baay bi di ko dégg, mu ni bàyyi koog man dinaa ko jëlal sama bopp.
Dinaa def ci moom loo xam ni mooy gën fuuf ci moom mokkal sax alxuraan. Def na ko ci de. Waxul dinaa def ci moom lu gën alxuraan, alxuraan dara gënu, waaye dinaa def ci moom lu gën sax ci moom mokkal alxuraan, loolu gën ci moom. Te mujj na mokkal alxuraan di xaafis bu mag, te am na barke yépp. Sëñ bi dinaa ko defal sama bopp ci moom. Keroog la ko sëñ bi jël nag ci ndigalu seen wéyjur di ko jàngalal boppam, yóbbu ko tam sëñ Daam Abdourahman Lo mu àggaleel ko alxuraanam, jox ko sëñ Abdou Seck mu def kom kaang, jox ko maam Mor Jaara mu jàngal ko xam-xam ba ci risaala moo ko jàngal. Sëñ bi bindal ko téere bopp, ni ko téere boppam ci loxo boppam, ni ko dee ko takk. Sëñ Sàmba Tukulóor Ka bindal ko téere. Moo tax mu naan musuma takk téere lu yooyu téere ba keroog may nekk mag. Sëñ Tuubaa ko bindal ci loxo boppam. Bis nag dafa teel a bëgg sëñ bi moom maam Cheikh Anta. Bu sëñ bi daan dem da koy santu. Santu mooy ni ngay toppe rek sa kilifa fa muy dox nga koy xàllal yoon. Bis nag sëñ bi génne dem war fas wi. Booba sëñ bi yëf yi demeegul nii, xam nga ku baax yàgg nga am ay baati ginnaaw ak a tooñ ñu lay tooñ. Bi sëñ bi dem nag maam Cheikh Anta sant ko nag jàppal ko fas wi ci ginnaaw geen gi, def tànki neen ndax wormaal sëñ Tuubaa. Romb ci pénc am ci mbokk ñu naan ci doomi Maam Mor Anta Sali ji daal daa mel ni nar naa gàlli rek, taaram bii ci moom mu topp mag ji mel ni ku ko tayul. Ñuy wax loolu. Mu dem bay sori ñu ni ko Seex, daal koy woo mu ñëw. Waaye yow doo wëlbati ku jëm ci sa bopp, sa mag ji ni nga ko toppee ëpp na nag, sa doom yi bàyyi rek la nii nga ko toppee dafa ëpp, doo dellu yewit sa ndey li mu liggéey ci kër gi nga toppaate nii rek. Maam Seex Anta ni bàyyi leen ma, sëñ Bamba jaral na ma. Ba mu demaatee sëñ baa ngi koy xaar ci tóokóor gi, toolu kër yi. Mu ñëw sëñ bi daal di ànd ak moom ab diir, sëñ bi dara ump ko. Lu mbokk yooyu doon wax ci man ak yow? Mu ne tekk xaw a am ci ker sa waxu ko. Sëñ bi ni ko wax ma ni mu demee, luñ la wax? Mu ne ko dañoo wax ni ni ma la toppee ëpp na, ndax doomi bàyyi nga rek ci man, dama topp la toppin wu ëpp, mel ni dama koo tayatu. Sëñ bi ni ko loo tontu? Mu dama leen a tontu ni ko yow jaral nga ma. Sëñ bi ni alhamdulilah, leneen loo waxoon lu dul lool tey la ñuy tàqali ko maag yow, waaye comme jaral naa dinaa la yëkkati ci àdduna bépp nga xam ne maa la yëkkati.
Allah.
Fi ko sëñ bi yóbbu beneen affaire la. Dinaa la jox firnde yu wér. Maam Cheikh Anta li mu amoon kenn amu ko, mooy noobulu islam. Sëñ bee ko falal boppam. Xoolal ni yoon wi toll, moo njëkk a amuk dëkk bu ko sëñ Tuubaa may ci 20 at. Bankal sa baaraam, bankal baaraam bi. Yoonu murit ñëpp laa ci boole. Moom la sëñ bi njëkk a may dëkk laa wax bu mu sancal boppam moom ko, muy Daaru Salaam. Moom la sëñ bi njëkk a seexal. Seex moo ko njëkk a dégg. Xam ngeen lu indi turu seex? Képp ku sëñ Tuubaa defal li mu defal maam Seex Anta, ñu ni ah diw de defal na ko la mu defal Seex Anta, mooy defal na ko seex. Loolu indi baatu seex, da koo njëkk a am a tax. Tàggal baaraam ñaataango. Moom la sëriñ bi njëkk a jox ndigal mu fekk ji ko Gaboon ci tukki bi. Bi sëñ bi demee, nañ ma wool Seex Anta. Sëñ Modou Ndiaye Diop la ni ko waajal, yónni tam sëñ Mouhamadou Lamine Mouhamadou Lo Dagana, ni ko boo demee ne Seex Anta na ñëw. Am Seex Anta fekk ko ci tukki bi, moo ko njëkk a def. Moo njëkk a aji Màkka ginnaaw sëriñ bi, ànd ak njaboot ci. Le 7 mars 1928 la ñu dem. Laaj ma ñu mu àndal: sëñ Mbàkke Buso, sëñ Tàkko Mbàkke doomam Alaaji Tàkko, sëñ Mawlaayu Buso doomi sëñ Mbàkke Buso, sëriñ Fall moom Cheikhul Khadim te ñaareel bi xalifaam, sëñ Moodu Njaay Jóob mu maam Cheikh Anta, Alaaji Mayoro Fall di secrétaire am, Alaaji Ibrahima Jax, ku ñuy wax sëriñ Souleymane Pay, gouverneur bi ko booleeg moom, ak ku ñuy wax sëñ Mbàkke Seck, maître boulanger la. Ñii ñooy première classe. Mu fay lépp ànd ak ñoom ñu dem Màkka le 7 mars 1928. Bu ngeen delloo ci journal bu ñuy wax Le Petit Marseillais, c'est un journal français qui a été paru au mois de mars de l'année 1928. Di ngeen fekk ci à la une, ci première page, un saint marabout, un saint marabout à Marseille. Loolu lañ titré, un saint marabout à Marseille. Liir naa ko nag. Ñaare man duma wax lu lëndëm, damay leer nañ ma door ko wax, jox la référence. Journal bi mu ngi tudd Le Petit Marseillais.
Journal la bu daan am France, ñu ngi ko paraître, mu ngi am ci 18 mars, 19 mars, 20 mars. Titre yëpp ci journal bi, benn bi dañoo bind "Un saint marabout à Marseille", benn bi ñu bind "Un savant mouride", muy sëñ Mbàkke Bousso, "et un saint marabout milliardaire", am koy am kenn am ko Seex Anta, "vont partir aujourd'hui à la Mecque en passant par l'Alexandrie en Égypte, en passant par le Maroc et l'Arabie saoudite, passant aussi par Marseille", muy quai de port. Ñu def ci titre, ñu ngi jëloon lu ñuy wax Champollion, bateau la ñu demee, 6 weer, aller retour, 3 mois, 3 mois, ñu ànd dem. Maam Cheikh Anta fay 40 billets première classe yépp, ñoo ko fay ci wërsëg. Bi ñu waajee bay dem, sëñ Mbàkke Buso ni bu ñu demee Màkka bay ñëw, lu fii xam-xam bu kenn yër téere, maa ngi koy sant sëñ Touba ci dem gi, dañuy ajali tey sëñ Bamba. Kon bu ñuy dem, lu fi xam-xam nañ déglu, maay tontu, ndax lu ma xam sëñ Bamba tax damaa raw ñëpp. Sëñ Modou Ndiaye Diop nii dem ba ñëw, luñ fi war a yen war a koo dox muy kursu, maa koy dox, maa ko daan doxal sama sang bi Cheikh Anta, maa koy doxal ñëpp. Alaaji Mayoro Fall, lu ñu soxla ci bind, maay secrétaire maam Cheikh Anta, maay bind. Maam Cheikh Anta ni waaw waaw, dem ba dikk rek, lu fi waay soxla jëlal, bu sa yoon nekk ci njëg gi, maay fay. Sëñ Bamba ma defal tawféex ak barke rek, lu ma soxla laal ko sama jibo, maay fay lépp, dem ak dikk, bu kenn génn sa poche. Sëñ Fall ni ñëpp noppal nañ, noppi nañ, ñu ne waaw, mu ne kon nag man maa sasoo, bu kenn yóbbu doomu aspirine, bopp du metti, dem ba dikk, garanti naa luy kenn du faat. 7 mars 1928 ànd dem Makkatal Mukarrama delsi. Xoolal li may wax ci benn yooyu ngay banque sa baaraam. Maam Cheikh Anta bi mu demee daa fekk ñu dindi pavillon bi tiimoon yanant bi, li tiim yanant bi ci kawam. Mu ngi fekk ci 1928 waa Arabie Saoudite di ko réfectionné, di ko defaraat. Biñ ko génnee, mu ni nañ ma xaymaal nu mu toll ci valeur, ma fay ko ci xaalis ci barke Sëñ Touba, ndax lu tiim Moustapha bu fi jógee, xaadimul Moustapha la war a tiim. Ñu jaay ko lépp, mu indi ko, moo tiim Sëñ Touba tey. Luñ ci tabax ci kawam lañ ko defaat, ay moo tiim Sëñ Touba. Cheikh Anta ko jënd indil Sëñ Touba. Moo tax sëñ Moussa Ka ca woy wa mu ni ko yaa fob pavillon ba fa rasulullahi yëpp Sëriñ Touba ndamul wallahi. Waaw, Cheikh Anta def loolu. Yaa fob pavillon ba fa rasulullahi yëpp Sëriñ Touba ndamul wallahi. Loolu moo ko defal Cheikh Mat Bamba. Pavillon bi tiim yanant bi la jënd ci njëgam, indil ko Cheikh Mat Bamba. Maam Cheikh Anta borom dërëm ak gërëm ak gaawal. Loolu la def. Fekk na ñuy réfectionné pavillon bi, mu jënd ko ci xaalis bu takku ci ñoom seen xaalisu naar yooyu, indi ko tiimale ko Cheikh Mat Bamba. Moo tax sëñ Moussa Ka mu man ne way ni ko yaa fob pavillon ba fa rasulullahi yót Sëriñ Tuubaa ndamul wallahi. Loolu maam Cheikh Anta ko def. Xoolal, des na ci yi may wax, bankal sa baaraam. Bi sëñ bi demee ci tukki bi, yónnee woolu maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta fekk ko ci tukki bi. Keroog bi mu nee tëll ñëw, mu ngi fekk sëñ Tuubaa toogoon di ko xaar. Bi mu ñëwee, sëriñ bi ni ko Cheikh Anta, mu ni Mbàkke. Sëñ bi ni ko bismillah, nu dëkk ba def na moon naa la. Mu ni ko nu ngi sant Mbàkke bu baax, ñëpp di la ñeewante rek, di la bëgg rek. Ana Cerno ak njaboot ga? Mu ni ko ñu ngi ci jàmm. Sëñ bi ni ko Cheikh Anta, ni ko Mbàkke, mu ni ko Rasulullaay moo toogoon ci lal bii di wax fii ak man. War ngaa sant Yàlla lool, ndax yanant bi dénk na ma ñaar sama digg ak yow, dénk ma ñaar sama digg ak moom. Yanant bi nee na man sëñ Tuubaa naa ko téyel zaahiram moom yanant bi, waaye moom kat moo ma dig ni moo may téyel sama baatin. Moo tax sëñ Tuubaa ko songu Moustapha nga song, la shakka fii. Waaw, yanant bi nee na naa ko téyel zaahiram, mu téyel ma sama baatin. Waaye yanant bi dénk na sama digg ak yow ñaar, nee na naa la téyel sa baatin, yow Cheikh Anta, nga téyel ma sama zaahir. Zaahiri sëñ Tuubaa Cheikh Anta ko téyel, waaye baatinu Cheikh Anta sëñ Bamba ko téyel. Sëñ Tuubaa dana ko Cheikh Anta koy bëreel na nga ko xool, koo songool dootoo bëre, waaye dugg ci yeeli kooku daaneel ko.
Maam Cheikh Anta.
Foofu la ko sëñ bi teg. Koy bëreel na nga ko xool, koo songool du yow yaay bëri, may dugg ci yeeli kooka daan ko. Dinaa la ci indil firnde ci kanam tuuti.
Maam Seex Anta, Maam Seex Anta.
Kon dama lay wax ni la njëkk sëñ bi loolu la ko wax. Leneen nekk ci tukki boobu, sëñ bi ni ko at mii li ma taalifoon lépp ci ay xasaayid ñu ngi nii. Nga xam ne yooyu yëpp sëñ Tuubaa ko taalif jëmee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi ni ko jëlal lépp nga yóbbu ko, yow mii la Yàlla jox ndigal, soo demee na nga ko móol def ko ay téere taalibe yi gas ji. Xanaa kon kuy jàngi xasaayid yi war ngaa sant Seex Anta. Ci wërsëgam lañ ko móole, ku ne man cee jàng jot. Kon kuy kuréel ak yëkkatee ka rajas ameel nga ko njukkal, ndax xasaay yi sëñ bi taalif ci géej keroog bi muy ñëw dañu ko yóbbaale ko nga jël lépp nga taalif, boo demee nga móol ko. Waaw, nooru daare ni wallaay ndeysaan, jërëjëf nooru daare ni xidmatil xaami anil daare anil aare. Mu ni ko jëlal nga yóbbaale, soo demee ñu móol ko di ko jëfandikoo. Loolu Seex Anta ko fay ci wërsëgam. Waaye bi sëriñ bi matalee liggéeyam ci géej gi ba ñibbisi, kan la njëkk a woo? Maam Cheikh Anta.
Maam Seex Anta nga moo Yàlla woo.
Le 11 novembre 1902 la bato bi costé fii ci Dakar. Le 11 novembre 1902 la bato bi costé ci port de Dakar. Bato bi nag bi mu ñëwee bari na ci mag ñi ñu dem tertu ji sëñ Touba, bari na ci lool. Waaye ku demoon di tertu sëñ bi dangaa mel ni ku toog ci nen ngir tiitaange, dangaa tiit. Ah, tubaab saay saay la doy nañu waar te génn nañu sëñ bi juróom-ñaari at. Moo mbaa jàmmaam, moo ndax sëñ bi ñëw na, moo nu sëñ bi ñëwee, nu sëñ bi mel, lu sëñ bi indaale. Ku ne toog di yang, ñëpp di xaar ndax sëñ Bàmba nu mu ñëwee. Port Dakar 11 novembre 1902, weeru baax la, ñëpp toog jaaxle. Ñu toog ba midi, sëñ Saliou Fall borom Daarul Xafoor, rakki maam Cheikh Rafal ku rëy wilaaya, ni ñokket taxaw ni sëñ Bàmba ñëw na. Mag ñi ne ko Fall, lu tax nga wax ko, yow de borom wilaaya nga? Mu ni waaw, dama koo xam. Noo ko xamee? Mu ni ku dul sëñ Bàmba ëppee woo ma wilaaya bay laxas samay tànk. Te ci subaak léegi suufu Dakar saa su ma ci tegee sama ndëkku tànk, sama tànk yi laxasu, ma xam ni sëñ Bàmba rek a mën a nekk ci biir bato bii di ko laxas. Ñëw na. 10 heures ba 16 heures, 10 heures ba 16 heures, kenn xamul dara ci yaakaari jaam ñi Cheikhul Khadim. 10 heures ba 16 heures, kenn xamul dara ci sëñ Bamba. Ku ne yaa ngi toog ak xalaat, ku ne ngi yang, ku ne ngi jaaxle, ku ne ngi ñaan, mel ni kuy xaar résultat final, mel ni kuy xaar résultat final. Yéen ñi jàng nasaraan tey, léeg-léeg ngeen def BFEM wala baccalauréat wala licence wala maîtrise, léeg-léeg ñuy def lu ñuy wax délibération, war a génn résultat yi. Élève bu ci nekk wala étudiant bu mu doon, fa nga toog da ngay jàng rek, tiitaange ngay toogee ak loo mën a jàng, yaa ngi xel yaa moo ndax man jàll naam jàlluma, moo ndax man duñ ma ajourné, moo ndax man d'office lañ may woo, ndax man danaa am mention, ndax dinaa ci génn, moo ndax professeur yi corrigé sama copie sax juumuñu ci man dina di ko de. Kon toog boobu toogu yàng lay déglu rek. Mag ñi keroog ñi teertu ci sëñ Tuubaa, ku toog noonu nga tooge. Ñu toog 10 heures, xamuñu dara ci ku tedd ki. Ñu teg ci 11 heures, xamuñu dara ci ku tedd ki. Midi, bato baa ngi ni yàng rek gaari fii ci Ndakaaru costé. 13 heures, xamuñu ci dara. Ñu toog ba 14 heures jàll 15 heures, 16 heures la benn tubaab taxaw, wàcce benn échelle, wàcc yéegaat ni ana Seex Sidi Anta Mbàkke borom Gaawaan ak Daaru Salaam? Mu ni maa ngi nii. Mu ne ko sëñ Bàmba nee na nga ñëw, venez répondre. Oye sëñ Sidi Gaawaan? Mu ni présent. Mu ni ko venez répondre, maa ngi nii. Maam Cheikh Anta 1 mètre 95 la tolloon, moo nekk ci ay këyit, 1 mètre 95.
Maam Seex Anta.
Rafet lool, fari la woon. Teraanga ju ne moo ko ëppale ci àdduna. Jamono ji mu dund ko ne moo la ëpp teraanga, loolu la Yàlla dogal. Sëñ Bàmba ko fal mu mel ni buurub jullit, tedd lool. Sëñ bi bëggoon ko lool, xër ci moom, fu mu gisee day reetaan kontaan ba ñi feeñ, daa bëgg Seex Anta. Tubaab bi wàcc échelle ni ana Seex Sidi Anta borom Gaawaan ak Daaru Salaam? Mu ni maa ngi. Mu ni ko venez répondre, sëñ Tuubaa moo woote. Maam Seex Anta ni ñokket 1 mètre 95 waaxu wuti bato bi.
Mag ñépp a ngi toog. Maam Seex Anta ni jalañ ci biir, fekk yaakaari jaam ñi Cheikhul Khadim mu ngi sol mbaxanem curu carax, téye fulkul masoon, gàddu xaritam kaamilu alquran bi, féete penku ni mëkk.
Allahu akbar.
Sëñ Bamba su gëmmee day mel ni jëmm jépp kanam gi day mel ni kawar, su xoolee day mel ni weeru 14 fan. Jib ji xonq coyyu di niroog sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Mamadou Mourtada. Baat bi bar lool, buy wax mel ni Cheikh Mamadou Fadilu borom di ndég saam, rafet lool mel ni sëñ Basiru, di jëmm ju tuuti mel ni sëñ Abdul Xaadir, di nes neseeg leer mel ni sëriñ sooy boog sëñ Abdullahi borom dër bi, ñuulaay bu rafet mel ni sëñ Ibrahima, jëmm ju bari baatin mel ni sëñ Baara, jaxasoog boromam ragal ko lool, buy wax baat bi day riir mel ni sëñ Saliou borom dookaa.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Yaram bi jëxam ak karaw mel ni sëñ Abdul Ahad borom Touba beleen. Maam Cheikh Anta ni jaax ci biir bato bi, waaxu waaxu mu dëgër, raam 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 ba àgg ci sëñ Bamba ni ko jàpp loxo. Sëñ Bamba gësam ko muuñ ni ko seex namoon naa leen 7 at. Seex mu ni Mbàkke, mu ni ko kaay nga wàññil ma kawar gi te leelil ma wey. Seex Anta ak ko defal saatu la ko jox, kaay wàññil ma kawar gi te leelil ma wey. Seex, Seex mu ni Mbàkke, mu ni ko seex seen waa ji yëkkati na lislaam ba faw dootul daanu. Seex mu ni ko Mbàkke, mu ni ko musumaa faat waxtu, musumaa teg cin, tegaluñ ma cin, soxlaa lu ma nasaraan, tooñu ma sama borom, tooñu ma sama morom, sagal naa yonent bi, yëkkati naa lislaam. Seex Anta mu ni ko Mbàkke, mu ni ko tubaab bi wan naa ko loo xam ni ba àdduna tukki di ko nettalil boppam. Seex Anta waat naa, wàcce naa, wàccalil képp ko ma yaakaar tey ëllëg jëm.
Allahu akbar.
Maam Seex Anta la woon.
Maam Seex Anta.
Xoolal kon bankal sa baaraam bi ba tey costé Seex Anta la woon. Waaye xam nga lu xewaat? Sëñ Bamba moom la gane ji waat Daaru Salaam, doon ko fàtte de. Koo bëgg moom la gane ji waat Daaru Salaam. Ndax bi sëñ bi wàccee 11 novembre 1902 dafa woolu maam Cheikh Issa Diène Dakar. Cheikh Issa ñëw borom Diène ak Lagan, mu ne ko demal nga waxal ma Cerno ca Daaru Manaan ndaje ji Ndar maag moom. Am Cerno ñëw, mu ne ko Cerno, mu ne Mbàkke, mu ne ko gërëm naa ko. Cerno, ndax man su fekkoon damaa toog yow nga dem, ndax man naa téye nu gën a rafet ni ma téye Cerno, gërëm naa la biir ak biti, ma yow sama ndigal, sàggane woo sama ndigal, sama xol sedd na ci yow Cerno. 15 fan la ci Saxbaan, mooy baraxlu. Koo koy baraxlu. Bés bu rëy moom la Daarul Muxti di màggal.
Allahu akbar.
Waaw, bés bu rëy. Samedi bii weesu maa ngi ko doon waxtaane ca Abidjan, Côte d'Ivoire. Man lañ fayal bii, maa demoon ba waxtaan ci jàmm. Loolooy daje bi 15 fan ci baraxlu. 15 fan ci baraxlu mu dajewaat ak jàmm. Jóge foofee dem umi ji koor kër sëñ Seex Coro Mbàkke ca Louga, Xaadimu Rasuul. Jóge fa jàll Ciise, 4 fan bari jàmm Siise, 5 fan sëñ Bàmba ni Ila Sànnoos kër sëñ Siré Lo rek. Dem kër sëñ Siré, sëñ Nasir Lo di leen jiite naafila ba koree fa. Jóge fa jàll ñaxal seet sëñ Ahmadou Mokhtar Silla. Jóge fa jàll numbe kër numbe xëri Jóob. Jóge fa dem Makka Baabu. Jóge fa jàll Mbàkke Kajoor, ziyaare rakki baayam sëñ Mbàkke Kajoor. Jóge foofee jàll le 21 janvier 1903 ila Daaru Salaam, ila Daaru Salaam rek dem seeti maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm. Maam Cheikh Anta ganale sëñ Touba 8 fan, bis bu jot 10 bëy ak juróom, 10 nag ak juróom, 10 xar ak juróom, 10 gëléem ak juróom, te muy 8 jours ferme mook sëñ Bamba ci Daaru Salaam. 8 fan yi mat mu xaalu ni ñëw sëñ Touba mooy victoire bi gën a rëy di ndamu islam, ñëpp ci war a yëg seen bopp. Bu ñëpp bëggee xéewlu, tan yi war nañ ko yëg. Tan yi kan mooy tëdd ñu rey ko léegi ngir sëñ Touba, ñu jox ko tan yi. Am ku tëdd, taalibe sëñ Seex ab sala woon bu ñu joxoon Maam Mor Jaara borom saam, ñu naa tëdd ñu rey ma. Sëñ Bamba ni xif Seex Anta taxawal ko, rey nañ leen yéen ñëpp. Kooku moom maam Cheikh Anta la borom dërëm ak ngërëm. Li tax ma ni la sëñ Touba dani ko koy songool na nga ko xool, may dugg ci yeeli kooku diggam ak Blaise Diagne nga koy xamee.
Moo njëkk a nekk premier député noir, jiite AOF, Afrique occidentale française, de 1914 à 1934. Au mois de mai, il a été élu comme le premier député noir. Il a été rappelé au Dieu au mois de mai de l'année 1934 et il a été inhumé dans les cimetières de Soumbédioune et écarté même parce qu'on lui reprochait le fait d'être un maçon. C'est mon propre père, moi qui vous parle, qui m'a dit, qui m'a raconté. Il était un témoin oculaire à l'époque. Il a assisté à ses funérailles. Man sama baay moo ma nettali, man te fekke na. 34 la ñu yóbbu Soumbédioune fee Blaise Diagne. Blaise Diagne nag, ndayam moo tudd Ñaaña Pereira. Pereira Blaise Diagne, ndayam daf daan nekk fële ca Gorée di toppatoo esclave. Bi ñu déporté sëñ Touba nag, mu seen sëñ biy dem, mu ni: "Voilà le grand marabout." Comme booba Blaise Diagne simple douanier la, yor fonction nasaraan bi, di leen liggéeyal ca poste Loudima comme douanier, mu câble lettre doom ji ni ko: "Y a un grand marabout qui vient au Gabon. Kii ñëw mu ngi ci s'appelle Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Wikk sama doom ki ma teg bët, kooku la Yàlla jox yëf. Su ñëwee, loo man ci teraanga defal ko, luy fitna bu ko jëmale ci moom. Mag laa te gis naa te xel bu ñaanal la." Bi sëñ Bamba nii cëpp ak 37 kilos 500 ci Gabon, Blaise Diagne njëkk a daw jël yére yi sëñ Touba yóbbu ko ci kër commandant bi. Yéemu ci, mu ànd ak ku ñuy wax Maseen na, daal di rootal sëñ Touba xàndi ndox jox ko, ni ko: "Saa boo bëggee jàpp ndox ko." Yéemu ci, mu wuti feuille blanche yu bari may sëñ Bamba, saa boo bëggee tàgg sa xasaa yi di biddal. Yéemu ci, mu may ko encre, may ko plume. Sëñ Touba jikki mu ñu nguur sax may liggéeyal, te ku ma liggéeyal Yàlla fay la. Suñu borom nee na bég na ci li ma defal, na ñëw wax li mu bëgg nu fay ko léegi. Sëñ Touba daal koy woo, mu ñëw, mu ni ko: "Waxal li nga bëgg nu dimbali la." Blaise Diagne ni ko: "Man damay def politique te simple douanier la. Bëggoon nga ñaanal ma, ma yilif AOF, Afrique occidentale française, di laajal nit ku ñuul àqam ak yelleefam ci nasaraan bi." Sëñ Touba ni ko: "May naa la ko diiru 20 at ci kàttanu sama borom." Ginnaaw bi la ni Cerno, Cerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko: "Ngóor si ñuy wax Blaise Diagne, bi ma ko woowee Gabon wax ko loo bëgg, booba suñu borom ak nguuram gépp a ngi koy déglu. Da day gone rek moo tax mu wut nguuru àdduna, waaye bu bëggoon a nekk malaayka sax ñu def ko malaayka."
Allah.
Kenn du sëñ Tuubaa.
La ilaha illallah.
Voilà, pal googu daa mat di leeral. Sëñ Moussa Ka da koo bind, wax day ànd ak preuve. Sëñ Moussa Ka dani foofee la Bamba gis waa juñ naan Beleesa, mu naan ko: "Yaay Beleesa am Iblisa?" Mu naan ko: "May Beleesa, ab duwaañ laa, dinaa la dimbali sa jaamu waañ laa." Keroog Beleesa rootal na Bamba xandi, ànd ak ma seen gaal ga naan ba mandi, may na ko fa plume bu ànd ak l'encre boolee ki daa Bamba guróom de sànkar daa liggéeyal Bamba ama jëy sa sin, moo tax mu wat carte yi ama bal sa sin téye ko fa. Waaye bi mu waree folli ko daa laal ku sëñ Bamba gërëm. Maam Cheikh Anta, lu leen opposé ñoom ñaar mat naa xam. Maam Cheikh Anta dafa waaj war a dem Makkatal Mukarrama, fay billet yëpp. Bi muy dem nag, teraanga ji mu am kenn amu ko woon, ndax maam Cheikh Anta sëñ bee ko bàddil teraanga, kenn fekk ko ci woon. Lu ne moo ko ëppale ci yoonu mu lu ne moo ko amoon. Lu mu daan jënd sax ñaari douzaine lay jënd, douzaine. Waaw, commandant Colère ko da koo mës a romb, doublé ko. Commandant tubaab bi booba kenn attanu ko ci doole. Commandant tubaab bi laa wax de, France, romb maam Cheikh Anta, doublé ko. Maam Cheikh Anta ni chauffeur bi: "Dawalal, saay saay bi doublé na ma di." Mu ne ko: "Ah Mbàkke, attention, dalaa gën marque oto kat, kii bi muy war kat kenn waru ko ci Afrique. Ah, ba tax mu may doublé?" Mu ne: "Waaw." Kon bu ko kilifaam googu ci tubaab bi di gouverneur Ndar woowoon, sama kilifa sëñ Bamba woo ma, kuy njëkk a àgg ci kilifaam? Xool leen fi muy xoolee sëñ Tuubaa. Mu ne ko: "Ah, bu boobaa nag moo lay njëkk a àgg ci kilifaam, ndax oto bi mu yor marque bi." Maam Cheikh Anta ni: "Waaw, kon day jar ma wàcc jënd, sant ko sëñ Tuubaa, jënd ci oto bi mu yor 12."
Allah.
Wàcc dem ci oto bi, commandé ci 12 à l'époque. Ñëw ni moom kilifaam bu ko woowee tam benn soxla la mën a dox ci benn oto. Man nag 12 mën naa ci doxal sëñ Bamba fukki aajoog ñaar yu bokkul, te maa koy njëkk a àgg ndax maa ko gën a bees la, te sant ko sëñ Tuubaa. Kon lu ne ci àdduna moo ko ëppale woon.
Waaye lépp la yëpp sëñ Tuubaa delloo ko ko.